Waay waay, yow man damay ragal.
Non, kii lu mu def baax na.
Man du ma ragal ño.
Mais Doudou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant képp ku ñuy bëggee.
Eh, jox ma original
Waaw.
Muy waa Diofior, waa Léona, waa Grand Yoff,
bii nag, original original lay naan.
Waaw.
waa Mafia Zéro Réseau, waa Pikine amuñu seen fay, waa Tay Shinger, waa Excaf, waa Kamba, ñoom Père Ngoma, ñoom Koso Ada, gaa yooyu, ñoom Pape Gueye, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ñoom Basir, dañ cee jàpp, dañ cee sonn.
Waaw.
Non, yow dootoo fan si ndaw de.
Waa Excaf, ñoom Diallo, ñoom Poti, amuñu seen fay.
Boo gërëmee doo def émission de.
Billaahi, kontaan si ñoom bu baax a baax.
Mais Doudou, tey final bi nu mu def ci yow?
Final bi lu rëy la def si man, ndaxte itamit lamb mooy lépp.
Oh.
Waaw.
Te ñun ay ndaw lañu te ñoo gëm lamb.
Wop wop wop
Jotu ko, est-ce que jot na ko?
Waaw,
wop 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 wop.
Dëgg la.
dañ kaa bëgg te Yàlla tax.
Waaw.
Kii moo ma préparé,
Waaw.
Kii dañ kaa war a yokk.
gaa bi si ginnaaw moo ma préparé depuis bu may doon ndaw ñëw Dakar, ci loxoy kii lañ ma teg.
Ndeysaan. Waaw. Dëgg la.
Mu may teg lu métti, 4 heures du matin muy yeew ñuy ànd.
Ñëwal ni yow.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla rek lañ koy ñaanal, amuñu fayam.
Déglu ko, waaw. Dëgg la.
Bu dee xaalis doxul suñu diggante.
Mais waaw.
Ñoom El Hadj Ndiaye, ñoom Mbaye Diouf, amuñu seen fay. Seeseen jàpp nañ ci trop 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 trop. Ñoom Omar Badiane, ñoom Mamadou Dione, ñoom Baba Dione, amuñu seen fay. Sama staff, ñoom tonton Adama, ñëpp, ñoom Cheikh Ndiaye, ñoom Basirou, ñëpp ñëpp ñëpp.
Mais Doudou, tey Caatu Yaraax ni mu bëree tey, noo ko gisee?
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu pare, père.
Billahi, ñoom Basirou, gaa yooyu dañ cee sonn, dañ cee jàpp bu baax a baax a baax a baax.
Léegi di nga ñëw ci ñi nga sant ñëpp.
Ñoom Ibou Diop, di ko ñaanal rakam boobu wàññeeku, suñu borom xaare ko aljanna Ndofane.
Yaa ngi en direct. Aha. Léegi Doudou,
Kooku suñu lépp la, kooku da see sonn.
Doudou, léegi dañu bëgg nga ñëw ci combat bi parce que dañu gis sa adversaire ñu jox la victoire bi nga jooy.
Waaw,
Et puis wax nga arbitre yi bàyyi leen xëccu pour ñu bàyyi la nga bëre ak moom.
xam nga tey
Ni mu abordé combat bi, yow lan moo ci sa gis-gis?
xam nga tey balaa may dugg foofu, ah, balaa may dugg foofu, non,
Non, non, non, lu tax waru cee wax bu grand.
Ah kay.
xam nga loolu.
Non, non, yow yaa ngi ne amoo droit dugg fii.
Sa waay, bul dugg ci antenne bi.
Gérel.
Ñu ngi la bàyyi nga dugg.
Amoo droit dugg fi bay ñëw di wax ci suñu antenne.
Nag père, garaawul, garaawul. Xoolal, bàyyi ko mu wax xalaatam rek.
Waaw, xam nga loolu moom.
Waaw.
Ñoom monsieur Babou, ñoom ma laal yoon Mamarem, ñoom Karim Sène, dañ cee sonn. Nga xool ay gor jël seen alal yëpp def ko ci yow pour rien que tey nga am ndam lu ndaw yàqal la ko.
Ah déet, am nga ndam ka.
Non, ndam bi safewul, safe na si supporters yi, ndaxte itamit dañ kaa gëm, xam nañ ne man du ma ragal, du ma daw.
Waaw.
Buy métti dañuy dox dem si kawam. Mais xam nga tey lan moo ma métti? Man li ma ko génnee ci biti, mu door ma ñaari coup ci biti, ay
Te fay wuloo.
Ah ah, pourtant loolu la Pape Diop wax de.
trois coups. Te xoolal cër, rus samay fans, rus samay staff, am kersa si ñoom, am kersa si ñu ma bëgg, am kersa si ñu may sopp, ñu may seetaan, am kersa si ñoom, moo tax fayuma.
Pourtant wax nañ ko fii de. Waaw. Dëgg la.
Ndaxte itamit gor gor rek lay doon. Te amaana tey mbooloo bu ñu lay seetaan, am na loo xamante ne war nga kaa rus a def. Man ku xam Doudou Sané xam ne ragalul. Kon tey bu taxawee mbër di ko dóor ñaari coup, ñetti coup ba ñeenti coup si biti, te mënul fayeeku, ci biti la nekk de.
Ah, ci biti. Boobu arbitre àtte na.
Barke Sëñ Fallu, boobu arbitre arte na.
Ok.
Lamine, xam nga ma kii bu ma dooroon si biir géew, gis nga nu mu ma jegee, wallahi azim, benn laa koy dóor mu wàcc.
Dëgg la.
Rus naa dóor Caatu Yaraax ñaari coup, billahi wal kitaab, rus naa ko. Rus naa ko dóor ñaari coup mu résister ko.
Wop wop wop.
Benn rek laa ko ñaan, benn kese bu ma ko door, bu nekkoon si biir, benn rek laa koy lal mu wàcc.
Mu bañ.
Ñun du ñu sànni suñuy coup comme bazardement noonu.
Ni mu abordé combat bi, noo ko gisee?
Rafetul, kenn rafetlu ko. Amateur xaaruñ ci loolu, xaaruñ ci Caatu Yaraax lii.
Bi
Mais moo xam lu tax mu def ko, moom la concerné. Man li ma xam, ñu ma jàppale, ñoo xamante ne dañoo sonn ci man, waa Caare Loog, waa Gaage Moodi, ñëpp ñëw jàpp, waa Saalum, a mbey fa a Sinig, a ñoomin kale fop,
Ñëpp ñëw jàpp. Foo jëm? Fu mu jëm, père Pala?
Ah, mais fi mu jëm jar na laaj.
gidma fop, o fog Diofior, o fog seereer,
Waa gitma di nga gitma, di nga gitma.
Bala ngay dem ci gidma
Foo jëm?
o fog seereer.
bi, dañ lay laaj ñi nga soxla ñan la.
Foo jëm, Doudou?
Waaw,
Doudou, waxal ñi nga soxla.
Foo jëm?
Man
Waxal, waxal sa bopp bu ñu ragal.
Waxal.
non, public bi waxal nañ ma ko, ndaxte xam nañ ne sama rêve yëpp, sama rêve yëpp, barke Seydina Mohamed, buñ
Wax non, laajuma public, waxal. Waaw.
Waaw.
ma waxoon ne suba ngeen bëre ki waa ak Franc, sama gars yi dañuy ñibbi, dañuy fanaan.
Kon sa rêve yëpp mooy bëreeg Franc?
Xaar ko.
Buñ ma waxoon ne suba da ngay bëre ak Franc fii si arène bi, sama gars yi dañuy ñibbi, dañuy fanaan xaar ko.
Waaw waaw. Dañuy fanaan xaar ko.
Mais bu dul Franc, kan nga soxla?
Waaw kay bàyyi.
Non, yow lan moo tax loolu? Lan moo tax Franc?
Bu dul Franc, xam ngeen seen
Est-ce que du leen fi Franc të?
Waaw.
Non, lan moo tax Franc?
Non, xam nga tey non, Franc moo soxla Eumeu Sène, te bu soxla Eumeu Sène day jaar si man.
Parce que dafa soxla Eumeu Sène wala lan? Wala
Ñoom Gris 2, ñooñu yëpp dañoo soxla, dañ leen soxla, ñoom Quench, ñoom doomu dangu.
Ah, laaj na mbër de.
Ñoom doomu dangu, ñoom fils de Bala.
Waaw.
Gaa yooyu, ñoom Aline Sey, gaa yooyu yëpp dañoo soxla. Dama leen soxla, ñoom Forza.
Waaw.
Man kuñ ma jox ma bëre si ñooñu.
Yaag Serigne Ndiaye coow li bari woon na ci mbapat bi.
Coow li bëri na trop te lambu ju neex la. Te xam nga Doudou Sané
Yaag Serigne Ndiaye.
Waaw.
ku ñuy jàpp karawam pour nax ko.
Waaw.
Instant yi karaw amatul de.
Ah la, mais nag lamb ji nag dafa am ay coup lamb ji foofu.
Non, yow xam nga nu mu demee maak moom.
Wala ragaloo coup.
Ragaluñu loolu, barki Sëñ Bamba.
Waaw.
Ñoom Dibkor def geste bu garaaw.
Wal ma Modou Anta.
Geste bu ñu rafetlu.
Wal ma Modou Anta.
Ñëw gàlle indi ñu soutien bu rëy, ñu ngi koy sant bu baax a baax. I ngidman, i ngidma o fog seereer. Ndaxte fop ndamtu in.
Waaw.
Moxa kiina rena arrondissement Fimela, Diofior, Yayem Simal, Djilor, in way ngidman a Mar Lodj, Mar Sulu, Mar Fafako.
Waaw.
Ka de ndam ten ñoom aso in xeke in fop, Amadou in ngor ke ndena diaspora fe fop a ndama ndam ten. Paul Kasi amuñu fayam, kooku tout da ciy jàpp.
Àggoo Baasul de.
Waa Basul, waa Niodior, waa Jirnda.
Jirnda.
Waa Joal, waa Palmarin, ñoom ñoom waa Palmarin, Palmarin Ngéej,
Di tudd nga dëkk Père Pala.
Ku la ni foofu laa dëkk.
Palmarin Ngalu, Palmarin yëpp, waa Jif dañoo sonn ci man, waa Nguñaan, waa Mbusnaan, ñu ngi ziare, ñu ngi sant ñëpp, ndaxte itamit waa Fissel amuñu seen fay, waa Ndofane amuñu seen fay, waa Bambey séeréer, ñoom DV production dëkkam, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, dañ ciy jàpp bu baax. Sama fans club bi moom, wax dëgg neex Yàlla, bu ma mënoon lim seen tur yi yëpp ma lim ko, ndaxte itamit xoolal depuis kalaf bi bu mu commencé, 15 000 15 000 la ñu cotiser fans club bi yëpp, ñëpp ay def 15 000 15 000 wala 5 000 5 000.
Carton plein.
Bëriwul ak moom rek danga
Wallahi azim, kii xam na li may wax.
Waaw, dinañ ko jox, dinañ ko jox.
Doudou yorul dara, wallaahi lekkul, deful tus la deful, ngoram moo ko indi ci final bi.
Ade.
Dama bëgg waa Diofior, waa Fatick, waa Fimela, ñëpp arrondissement kulu séeréer nañ ko jàppale.
Waaw.
Moo yoon.
Yaa may dégg?
Mënuñoo jàppale ku ko gën.
Wallaahi billaahi wallaahi tallaahi.
Te nit ba muy dund lañ koy jàppale. Mais waaw koy bàyyi.
Ñun xam la lañ jóg.
Waay.
Man mii di koy entraîner ak Diallo ak kulu sal Excaf mu nekk roi des arènes.
Mën na koo ne de.
Wallaahi mun na koo nekk. Mu ne petit damay ñëw saal du ma ndékki, kenn du ko xam, muñ ak sama ngor.
Waaw, taalibe Sëñ Fallou la.
Lu mu demee noonu, nu mu demee noonu.
Billaahi ngor la.
Jox ko micro bi, jox ko micro bi.
Jox ko micro
Barki Seydina Mohamed,
Waaw, jox ko micro
bi waay.
Billaahi ak sama
bi grand, jox ko micro bi grand, jox ko micro bi après yow en tant que coach naa laaj.
Kii am na loo xamante ne tey man duma ko sañ a wax,
non
Waaw.
Ah, yow yaa ngi koy wax bari na taxaw ci ginnaaw naan bu ko wax grand, bul yàq suñu liggéey.
mais moom moo ko sañ a wax te moom may entraîné, xam na ma bu baax.
Ah non. Waaw, mais bu ko sañee sax moom mënu toog foofu ñeme ko wax ba pare naa la bu ko wax.
Waaw, Lamine.
Waaw.
Billahi wal kitaabi, kii lu mu wax dëgg la.
Waaw.
Des fois damay xëy yoruma dërëm, du ma ndekki dem saal.
Dëgg la.
Loolu day jàngal mbër mu ne.
Billahi barki,
Waxoon naa leen mbër mu ne la muy xiife kenn xamu ko te saa yu daanee ñu xas ko.
Waaye mbër day bekoor.
billahi
yow da ngay wax ci loo xamante ni yow xamoo ko sax,
Waaw koy bàyyi. Wa yaa ngi nii di ko waxal sa bopp te tey lañ mës a toog.
billahi
Te waxoon naa la mbër mi bu commencé ndekki ñaari ndekki sonal ñëpp.
ngay gént di ko xam.
billahi
Te mi ngi nii ne ndekkeekul. Te xoolal ñaata vidéo laa waxoon loolu.
Yàgg na.
billahi, yow dañ lay topp.
Kañ laa la waxoon ne la Doudou Sané bu ñëwee jommal leen. Boobu ñëwagoo.
Lamb dama bëre.
Waaw.
Li tax ma gën laa jàpp, dama bëri nga décortiquer si man.
Xoolal, dama ànd ak moom, dama ànd ak moom muy bëre mbapat,
Wax ma ne Doudou Sané lu mu bëre te arrangé wu ma.
Waaw.
muy bëre mbapat.
Parce que xam naa ko.
Warul bëre lii.
Ma ne ko poids lourd yi ci kaw yaa leen
Xoolal
Naxoo ma benn yoon, dëgg
mën.
mbër ay
nga ma
Biñ ma koy jox, biñ
xoolal.
te man taalibe Sëñ Fallu la.
ma koy jox boobu mbapat la du bëre mbapat.
Non, xam naa bi muy fausseté sa waay sa géew ba.
Billahi
Non, non, du boobu bi muy bëre mbapat lañ ma ko jox.
Xoolal boobu sax fekk na mu ñor bu yàgg.
billahi
Mais dama lay wax fa ma xamee sa waay
Waa ngeen dégloonte rek.
Vraiment.
ak fa ma ko jàppee. Gis nga nit boo ko xamul mënoo see wax.
Waaw.
billahi
Dëgg la.
Mais nit man daa am nit ñoo xam ne dañoo dëggu. Man
Ñuy gërëm
Waaw.
genre yooyu laa bokk. Man Doudou Sané même bu
billahi,
yow, maa ngi lay gërëm parce que sa
amoon ku dëkk suñ biir kër
Mais
ngor moo la
du tee ma wax qualité am.
Doudou, sa kàddu gu mujj.
Doudou, kontaan nañ ci yow Doudou.
Doudou, kontaan nañ, sa
Bëgg nañ ci yow bu
Waaw kay.
kàddu gu mujj.
baax a baax.
inshallah.
Yàlla na la Yàlla fay.
Nga tàggatoo.
Na nga dem ñëw vainqueur des arènes nag.
Ok.
Vainqueur des arènes mardi.
Mais Doudou Ndiaye, Serigne Ndiaye, foofu lañ war a wax si adversaire yi.
Waa instant bi ku ñu tuddul daal, ku ñu tuddul, képp ku ñu
Loolu la ñu war a wax.
Waaw.
tuddul na xaar, nañu
Waaw.
Gërëm naa la bu baax.
xaar
Vainqueur des arènes.
Serigne Ndiaye.
vainqueur des arènes.
Jërëjëf.
Waa incha allah nañu xaar
Xaaral.
Jërëjëf
Mais
foofu, incha allah rabi.
Lamine.
Makan na la delloo Doudou Sané Serigne Ndiaye muy sa bénéfice si gala bi muy cadeau wala franc.
Ren ñaata combat nga bëre? 4 wala 5?
Ah
Waaw.
4 4 la.
Ren bëre nga 4 wala 5?
Non, 5
non,
4
6.
xaw ma sax.
4 a fagay wér na.
Waay. Fii 4 la dugg rajaxe ko jël final bi muy cinquième bi mu
Kat laa bëre.
4.
Non, ëpp na 4 ans.
toogee ne. Waaw, non avant.
4
Avant muy ñëw bëre na.
Waaw, avant muy ñëw boo ko si boolee moom
Doog a ñëw kalaf.
Lamb ñu dégluwante.
day bari.
maa ngi nii 4 la.
Kat
Ah, 4 la bëre saison yi.
4.
4 waaw.
kat laa bëre.
Daaw nga bëre ñaata?
3.
3
Kon nombre de combats yi ensemble mën na 10 wala mu jege ko de.
Daaw ak ren. Daaw ak ren
Mot na 9.
9 combats, 9 victoire.
9 combats la.
Waaw.
Waaw.
Ah, léegi nga egsi ci gars yi.
Te xoolal ñi mu daan.
Léegi ma egsi si gars yi.
Ah waaw.
Waaw.
Man sama palmarès amul mbër bu ndaw, ñëpp a nekk ay luur, ay dër.
Te daanul mbër mu bëreel 3 minutes, 2 minutes.
Billaahi.
Am nga ñaata kawo?
Boo taxawee.
Non, bul ko compter nag. Awma benn kawo.
Mais ëpp na benn.
Boo compté ñu daw.
Awma benn kawo.
Day tax ñu daw.
Man damay bëri di daan rek.
Bàyyi nga dóore.
Bàyyi naa dóore.
Waaw kay, bàyyi.
Dóore wu ma sax.
Yaa ngi door a kay.
Billaahi.
Gërëmal suñu yaay, sa yaay dafa sonn.
Kooku bu si commencé day daanu de.
Yaay boy, kooku du ma wax si moom lu bëri. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ak sama tante.
Day ñëw.
Billaahi, waa Gambi, ñoom Bintu, ñoom Maam Jaara, ñoom Ayda Badiane, dañ cee sonn ñooñu yëpp.
Ak mun cere.
Billaahi eh.
Moom daa bëgg yaay ji.
Waaye sama yaay Diofior, ñu ngi ñaanal ñëpp jaamu.
Aywa, jërëjëf. Merci.
Ndaxte Diofior ñëpp laa.